Ñu ngi fii ci tribunal bu Géejawaay. Li ñu fi indi nag mooy nattu bi dal ci kaw Lac de Guiers. Ñu koy masaw, di masaw mbooleem ñi amal tam problème, ndax problème bi du rek Lac de Guiers, boo yim amal problème tam ci lañ bokk ci nattu bi. Ndax ki takk xéewalam amoon ci moom yaakaar jox ko ko, bu nattu ñëwee tam nanu masaw ñaar ñëpp. Nanu bàyyi xel xale yi, bu nu xaayee xel rek Lac de Guiers, nanu bàyyi xel xale yi tam. Ñu fekk fi nag kenn muy Bébé Elton, ku ne xam ko ci Géejawaay, muy champion ba ki dem mu bëri am ndam lu rëy, ñu koy félicité. Bébé Elton, ginnaaw bi la nuyoo di la félicité ci ndam lu rëy li nga jóge ba pare, ndax looloo jiitu léegi. Nga wane jom, wane jàmbaar, wane ngar mi. Tey nattu bi dal ci kaw làmb, waaye nattu bi dal ci kaw Lac de Guiers te ngeen bokk Géejawaay, noo ko jàngatee?
Waa, ñi ngi masaw waa Géejawaay ñëpp, di masaw bépp supporteru Lac de Guiers 2, di ko ñaanal, parce que nattu moom ku nekk lay dal. Yàlla bu la bëggee da lay teg nattu, parce que Lac de Guiers ku diiñ la, ku am ngor la, ku am fulla la, ku am fayda la. Kenn xamalu ko dara. Lépp lu ko Yàlla may, lu mu am, lu néew nu bëri, lépp bokk na ko ay mbokkam. Kon natt bu ko dalee, dañ koy sante Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla teggi natt bi. Waaw, parce que man xamee ma ko benn ñàkk fayda. Moo tax man maa ci njëkk a def vidéo daal ni Lac de Guiers fee mu nekk nee fee du palaasam, nan ko jàppale. Xama xam ni moom soutien de famille la, ay mbokkam dañ koo yaakaar, Géejawaay dañ koo yaakaar, icône la biir Géejawaay. Kon nan ko jàppale, bàyyi ko mu dem dellu ci ay mbokkam. Nattu nag, Yàlla ku mu bëgg lay teg nattu. Ñu ngi koy ñaanal ci doole Cheikh Ibra Fall, Yàlla génn ko fii nii, barki yonent ba, parce que grand bu ñàkki ñaan la, idole la, référence la, barki Serigne Touba, kenn yéenewu ko lii. Waaw, waa Géejawaay ñëpp ñu ngi koy métitlu, di xam ne xam nga Yàlla moom ku mu bëgg rek lay tan nag. Ñu ngi koy ñaanal ci doole Cheikh Ibra, waaw, Yàlla génne ko fee. Te bonne volonté yi nekk Géejawaay laa wax, dafa jot Géejawaay man koo doon benn, jàppalante, barke Serigne Touba. Ku ci am problème, ñëpp songu la, songu problème bi, ñëw jàppale la, parce que ñun ay doomu Géejawaay lan, ñun ay référence lan Géejawaay, ñun ñooy porteur voix yi. Man maay waxal gars yi Géejawaay, parce que dafa am cër bu ma jox, dëgg laay ànd ak ñëpp. Mais Lac de Guiers 2 am na bonne volonté yi nekk Géejawaay. Lii buñ ci jotee dañ koo war a fay, génne mooy jàppale ko, parce que Lac de Guiers warul dem fee. Barke Serigne Touba, Lac de Guiers nit ku baax la, nit ku am valeur la, du tànqam lu kenn ci dara. Barke Serigne Touba, moo tax ma am sañ-sañ di wax. Sama combat bi daf maa woo téléphone ni ma góorgóorlu, boo góorgóorloo mën ngaa am lu ne ci làmb. Man Géejawaay mbër yëpp samay xarit lan, fu dul Géejawaay sax mbër yëpp samay xarit lan. Kon ñi ngi ñaan waa Géejawaay gën a booloo doon benn, ñu bàyyi jaxasente bi, seytaane yeeg naafeq yi, ñu bàyyi li ñuy def te jàppalante, xàccandoo, dóorandoo. Géejawaay buñ booloo kenn mënuñu. Barke Serigne Touba, man deretu Géejawaay moo nekk sama yaram. Barke yonent bi, drapeau Géejawaay laa yëkkati, fu ma dem moom laa yëkkati. Kon gars yi, Lac de Guiers nan ko jàppale. Bonne volonté yi nekk fii, autorité yi nekk fii, lan lan fi jëriñ? Nan ko jàppale, parce que lii dafa ñaaw.
Xanaa maire bi.
Maire bi defu fi dara, Ahmed Aïdara defu fi tous. Man dëgg bi maa koy wax, borom dëgg bi, ki ñeme dëgg bi, lu mu am ci poosam la ko dugal, defu ko fenn. Mbër bu ndaw bu ci am combat doo ko jàppale. Lii dafa ñaaw, dama lay wax dëgg. Malick Gakou, yaa ngi jàppale gars yi, yow même bu dul dara yaa ngi jàppale gars yi. Ahmed Aïdara, da ngaa war a roy ci Malick Gakou. Barke Seydina Mohamed. Lat Diop maa ngi koy remercier bu baax. Ginaar gu jug Géejawaay mu jàppale la. Kéba Kanté, gars yi nekk Géejawaay ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mais Ahmed Aïdara, geesul ndaw yi te xam ne fii nga nekk nii, ndaw yi fi nga nekk ñoo la fa indi, ndaw ñee la fal, jàppaleel gars yi, waaw.
Mais Bébé Elton, problème bi, jàppale du force.
Waaw.
Problème bu Lac de Guiers du problème mu public, problème privé la, problème boppam la.
Dëgg la.
Bi muy wax ak xale yi di séq ak ñoom ay relation, kenn yëgut woon. Kon jàppale bi, c'est pas forcé que nit ñi, autorité dañoo war a jóg pour non, ñoom lay neex. Il faut que ñu di wax dëgg, parce que c'est pas forcé itam ñu force dañoo war a yëkkati ay moyens jox ko.
Waaw, dëgg la.
Day neex kooku mu jël ci ñaxam jox la.
Waaw, tey jii déglu ma, ma wax la. Lac de Guiers ñaanu ma ko kenn, beneen mbër bu mag bu fi nekkoon am tolof tolof bii, balaa kenn di ci jot dañ koy saafara, barki yonent bi. Kon tey jii gars yi nan yemale nit ñi. Ni Balla Gaye mel Géejawaay, noonu la Lac de Guiers may mel Géejawaay. Ni Gouye Gui mel Géejawaay, noonu la Lac de Guiers mel Géejawaay. Ni Alioune Seye 2 mel Géejawaay, noonu la Lac de Guiers mel Géejawaay. Kon danoo war a tolloole tanoor yi, jàppale leen.
Jàppale du force, mais Lac de Guiers dañ ko war a taxaw. Lac de Guiers ñaata at la toog bëriwul combat mag Siteu ba léegi, te gars yi am nañ combat mais dañ koo seetaan. Am na mbër yu mag yoo xam buñ tuddoon seen tur wax ci Lac de Guiers day am combat, barke Nabil Moustapha. Mais Lac de Guiers du wax kenn dara, Yàlla la doyloo ak yonent bi. Kon dañ ko jàppale, gor la, nan ko jàppale. Man waxkatu dëgg bi, man maa koy wax, barke alxuraanu karim. Jàppale nag du force, dalay neex nga jàppale nit, neexu la doo ko jàppale. Mais boo dëkkee Géejawaay, deretu Géejawaay di daw sa yaram, ku fi nekk am tolof tolof da nga ko war a jàppale, loolu mooy yoon.
Pourtant ñi nga xalaat ni jàppale wuñ ko dem, gis nañ seen présence fii ñuy lijjanti sotteegul.
Waaw, mais loolu mën na nekk. Man lu ma ëppal solo mooy Lac de Guiers fii du palaasam, nan ko jàppale, nan def lu gaaw jàppale ko mu génn fii.
Xam nga yaa ngi wax Lac de Guiers fii du place am, d'accord.
Waaw.
Ñi mu amal problème tam, ñooñu seen place fan la?
Waaw, non, loolu dëgg la. Déggoo li ma la wax, dama ni Yàlla ku mu bëgg lay teg nattu.
Waaw, moo tax.
Parce que àdduna, gis nga àdduna, bala nga naan naam da nga fay ne. Yaa may dégg, bala ngay xam xamadi xaw laa rey. Lii bu ci jugee, Lac de Guiers 2, lii bu ci jugee dina ci tirer leçon. Barki Serigne Touba, àdduna booy dem ci benn affaire di dem, doo xam ku la bëgg ak ku la bañ. Mais boo amee tolof tolof di nga xam kii moo la bëgg ak kii moo la bañ. Bu paasee lii dina ci tirer leçon. Man dama ko fonk, dama ko respecté, dama fonk Balla Gaye 2, dama ko respecté, dama fonk Gouye Gui, dama ko respecté, dama fonk Sa Thiès, mbër yu mag yëpp laa fonk, respecté leen. Mais Lac de Guiers dañ ko war a teg loxo, barke Serigne Touba Mbacke. Voilà, waaw, loolu laa bëgg.
Dana baax.
Waaw, léegi.
Sànq bi may ñëw nga ne ma dinaa fi dóor mbër mu dee.
Waaw, Issa.
Xam nga ne boo fi rayee nit.
Mais Fadel, Foofu.
Di ah.
Waaw.
Nit ku am tur.
Waaw.
Est-ce que balaa ngay dugg ci yenn yi aussi doo ko xalaat ak sa tur ak sa dayoo?
Waaw, parce que man tey jii, man avant may dugg ci làmb damaa siiw. Mais damaa garder sama dignité ak sama personnalité. Boo ma gisee may dem, mën nga maa teg dof, mais ak maa xam sama bopp. Du ma dem mukk ful ma woowul. Du ma wàcce sama bopp fu ma war a wàcce sama bopp. Ay multimilliardaire ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Barki Nabil Moustapha, te ku ma ci woo da nga may jël, da nga yàqam sax ma woo la. Combat ba combat laay ñëw sa place ni la dama am combat, soo ma jàppalee ma dem, soo ma jàppalewul ma dem. Te xam ni ku la daa defal tey, suba bu mënul da nga koy comprendre. Àdduna comprendre nante la.
Ndaanaan lu koy tax a mucc?
Waaw, moytu moytu moo koy tax a mucc.
Jigéen nag?
Ah.
Jigéen ak ndaanaan.
Jigéen ak ndaanaan, ku fi yàqu ñoo la yàq. Man Bébé Elton, man barke Serigne Saliou Mbacké, man yëguma succès, yëguma dara. Ni ma meloon démb ak bërki démb noonu laa mel. Fa ma daa dem, la ma daa def loolu laay def, parce que ni ma mel Yàllaa ma ko def, gënuma fi kenn. Yàlla moo ubbi xolu joam ñi dugal ma ci, mënuma ci dara. Kon tey jii dafa am loo xam ne si dama koy sàmmonteeg sama bopp.
Am nga soxna?
Aw ma soxna.
Ba léegi?
Ah, doxaanu ma.
Amoo kenn koy wet ko?
Aw ma kenn ku may bëgganteel. Mais en tout cas waaw, Ndumbe sama série bi, borom was bi, borom was bu neex bi, Ndumbe laa bëgg a takk. Ndumbe laa bëgg a takk parce que gis naa ko mu am jom, am ngor, nangoo liggéey.
Sànq nga ne ma léegi dama fi dóor mbër mu dee. Mbaa xam nga boo rey nit la ci fekk?
Déggoo li ma la, 3 mètres 50 la, 3 mètres 50 la, 3 mètres 50, sama loxo bi 4 mètres 95 la. Barki Nabil Moustapha, dinaa fi dóor mbër mu dee. Loolu suma objectif la, man maa ko gëm.
Mbaa xam nga rey.
Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul ko.
Mbaa xam nga boo rey nit la ci fekk?
Dem naa CNG ba déclaré sama peel bu ndaw bi, ñu laaj ma 11 995. Yaa may dégg, sama facture yor naa ko. Bu ma fi rayee mbër, jox nañ ma autorisation ma suul ko ci digg géew, te barke yonent bi dinaa ko def.
Kan nga bëgg a dóor mu daanu?
Issa Pouye.
Ko dóor mu dee.
Dama ko bëgg a dóor mu dee ci làmb ji. Jokkel dama ko bëgg a dóor ci làmb ji mu dee. Cheikh Niang dama ko bëgg a dóor ci làmb ji mu dee. Barke Nabil mu Tidiane Faye.
Taamu ay mag nag.
Waaw.
Mag ngay wax de.
Waxuma ay mag de, ñoo ma jiitu ci làmb. Dafa jot ñu may ma
Cheikh Niang, gis nga barki dem li mu def ci li mbay.
Dama ni dafa jot ñu may ma chance.
Ndax gis nga Cheikh Niang li mu def ci.
Maa leen gën a capable, maa leen ëpp doole, maa leen dàq bëre, maa leen gën a saf mbër. Réew mi man leen bëgg. Te 2012 laa judd, 2024 bii laay am samay 13 ans. Dinaa fi rey mbër. Barke Serigne Saliou.
Kon noo def am licence?
Ah.
Noo def am licence?
Non, bon, danoo waxtaan ñu yokkal ma samay at ma am licence.
2012 laa judd.
Kon jàpp nga ni koo rey day perte.
Instant yi nii ñeenti adversaire yooyu laa cité: Tidiane Faye, Jokkel, Issa Pouye ak Cheikh Niang. Ñeenti adversaires yi su ma leen amul, damay dem tukki États-Unis toog noppalu. Du ma fi bëreeg benn booy di ko rey. Gis nga DMX, dama ko dóor ba mu won protestant bi, arbitre bi moo ci jàpp, da doon faatu yàllaaw. Barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu sama supporter diaspora bi, waa États-Unis. Lekkuñu dara, naanuñu dara, Bébé Elton rek la ñuy topp. Maa leen di sant di leen gërëm. Ndandi Fall, Ndandi Fall bu ñëwee tamit ma boole ko ci lim bi. Yaa may dégg, maa ngi sant waa États-Unis, ku ci mel ni sama grand Moussa tam, grand Aada, grand Moussa, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom Bébé Elton rek lay topp, daf may jàppale.
Yaa Balla Gaye léegi jubóo ngeen?
Waaw, parce que dafa def lu rëy. Ma daan jël bu rëy, mu yëkkat téléphone am woo ma ne ma mën ngaa am lu ne ci làmb, yow boo góorgóorloo mën ngaa am lu ne ci làmb. Looloo ma soge man ko ñun ku fi bëgg làmb Géejawaay Yàlla ak yow la. Kon tournel nga jàppale say rak. Mu ni ma incha Allah maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Ma dem stade combat Sa Thiès ak kii Eumeu Sène di dëkk Franc, police yi jàpp ma, yéegal ma ci kaw.
Franc benn.
Waaw, ci moom laa gën a aay.
Franc.
Franc, maa ngi seen biir cour des grands laa dugg ni. Franc laa wax, maa ngi cour des grands. Franc Bombardier na ñëw may ma chance. Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène, grand maam góor laa wax.
Yow xam nga ne ñooñu.
Grand maam góor mi to mi doon jàppale Eumeu Sène tam nekk Europe, maa ngi koy wax Eumeu Sène yow rek la doon topp, léegi toppatu la, nee na du jàppale mbër bu gàtt. Léegi Bébé Elton ci moom la ñëw, 4 mètres 50.
Am na wax ju ma dégg de.
Waaw.
Mais dégg naa jóge nga Géejawaay. Léegi Bébé Elton bu Parcelle ndax Bébé Elton bu Modou Lo.
Laa ilaha illallah, Mao Cissé, Modou Lo, Modou Lo dafa def lu rëy, le roi des arènes.
Kon yow da ngaa transit.
Mais moom mooy sama idole. Dafa def lu rafet sama combat bi. Xam nga ni ñun mbër yu ndaw yi amuñu jàppale. Sama combat bi mu jëndal ma cinq bologu bi.
Kooku la?
Modou Lo.
Kon yow da ngaa transit.
Le roi des arènes mooy sama idole. Léegi Bébé Elton bu Modou Lo, loolu laay wuyoo ci làmb ji. Ku la Dama ni bàyyiwuma waa Géejawaay.
Da ngaa bàyyi waa Géejawaay.
Fadel, Géejawaay laa dëkk.
Ah, lu tax nga bëgg a dem?
Mais ku la defal lu baax nga sant ko. Yow boo ma defaloon li ma Modou Lo defal, ma ni Bébé Elton bu Fadel. Yàlla bëgg dëgg de, barke Sëñ Tuubaa. Bébé Elton bu Modou Lo, Modou Lo maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw.
Sa diggante ak Petit Lo, gars yi doon ko wax pour nga dox ko.
Modou Lo moo ni ma bul jël combat boobu parce que yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Barke yonent bi.
Ma ngi tëju.
Instant yi képp ku ma am jàppal ni Modou Lo ngay bëreel, le roi des arènes. Roi bi nee na daf ma koy solal. Barke Serigne Saliou Mbacke, di nuyu sama supporter.
Kara Doole aussi moom ma naan soxla na la de.
Kara Doole bëréew maag benn, waaw, Kara Doole champion la, mais bëréew maag ñi ñeent ñii ma la limal, ñii laay bëreel ci làmb. Kuy dox sama combat, doxal sama combat ak Jokkel wala Tidiane Faye wala Issa Pouye wala Cheikh Niang.
Nga taamu mag ñi.
Mais ñooñu.
Ay morom nag.
Foofu laa bëgg a wane sama doole. Gis nga ni ma sol, ni ma tol.
Mais ñooñu dañoo daanaka ñu ngi ci buntu, ñooñu ñu ngi ci buntu jeexal làmb.
Ñooñu buñ sum, dama ni ñi ma wax nii, ñi ma fi lim nii, ñooñu ñooy samay naataango.
Mais ñoom Cheikh Niang dong boo ci nekk lutteur boo xam te ne ñu ngi koy bàyyi xel, mais ci des ñëpp daanaka seen bàyyi làmb gën a jege.
Su ma sumee koo dongali, Cheikh Niang sumee ko dongali, dan naan lii mooy combat. Waaye benn booy bu ma fi sumee ko day mel ni papa ak doom. Booy yi dama leen a ëpp, sut leen, nekk ci ay loxo yu wóor. Du ma fi jël ko benn booy di ko rey ci stade bi. Maa ngi cour des grands, cour des grands, gars yi am nañ soxla. Barke Alxuraan, maa ngi sant sama supporter yëpp, réew mi, waa diaspora bi, àdduna bi yëpp. Léegi Bébé Elton international la. Barke yonent bi, Bébé Elton bu Modou Lo mi ngi sant ñëpp, di sant waa école de lutte bépp, école de lutte bu nekk Géejawaay maa lay sant, di sant école de lutte Ndiaga Sarr, di ñaanal Ndiaga Doole sama xarit day bëre suba. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu am ndam. Waaw, Kaolack, maa ngi koy ñaanal mu am ndam, di ñaanal waa Géejawaay, di sant sama mafia Massé Xelkom, sama mafia bi ñoom Maar Aliou, gars yi maa leen di sant bu baax, di sant sama mara bi Serigne Mor, Serigne Mor borom gàddaay Mor
sax. Taalibe Cheikh.
Géejawaay am dégg naa am na lu ñu lay jëwee par da ngay lekk sept hamburger par jour.
Par jour, xamal lan laay lekk reer bi. Su ma amee xaalis ba am xaalis dinaa lekk huit hamburger, huit ak benn butéel boisson, butéel boisson.
Butéelu boisson bu mag du ma ko bokk kenn. Su ma yorul nag damay lekk cere 9500, suukar 10 dërëm, meew genn waa liibar. Dinaa fi dóor mbër mu dee, barke alxuraan. Maa ngi waaw ba.
Waaw, fii ñu ne
xaw mi bal xaw mi automobile. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Daa mel ne moto yu baax yi ñoo koy defar.
Moto yu baax yi ñoo koy defar, mais damaa bëgg ngeen may ma D-Max. D-Max laa bëgg ngeen may ma. Non, CM 40 D-Max en face tribunal bi. D-Max laa bëgg ngeen may ma. Maa ngi sant sama papa Ablaye Diop Khass.
Léegi boo yorul xaalis 9500 cere ngay lekk.
Barke Serigne Touba, 9500 cere, suukar 10 dërëm, meew genn waa liibar. Dinaa fi dóor mbër mu dee, barke alxuraan. Waaw, sama séeri baa ngi noonu, borom was bi. Yow was yabu la, was yabu la, jinjeer yabu la, ah café yabu la, kenn yabu la. Maa ngi sant waa Géejawaay ñëpp, di sant may sa sant yàlla boutique, sama papa ji. Kenn du yow, kenn du yow, sama xarit bi. Maa lay sant bu waa xaara xaara. Yaa may dégg, maa ngi sant may sa sant yàlla boutique bu baax. Ousmane Ñeex, borom marché Dior, chaque jour su ma amee combat 300 t-shirt la may defaral. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Ndongo Kolobaan. Maa ngi sant Ale Thiam. Ale Thiam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, borom Siin, borom Dubaay. Di sant Asa Ousseynou, Ousseynou borom Kolobaan, jaaykatu yére bu mag bi, maa ngi koy sant. Di sant waa Géejawaay gépp, di leen gërëm. Di sant sama papa Lat Diop. Papa Lat Diop, Lat Diop, maa lay sant bu baax di la gërëm. Maa ngi ñëw ba Seydou Ka, kooku du ma ko fàtte. Papa Lat Diop, oto laa bëgg nga may ma sa mbër. Maa lay ñaan oto, bébé Elton, man maa lay ñaan nga may ma oto. Yaa may dégg, maa ngi sant Basirou ko, sama papa, moo ma may teeree Lac Rose. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Ahmed Ka, waa kër Basirou Ka ñëpp maa leen di sant. Di sant yaayam, di sant Mouxa Ndiaye, grand Pili, grand Moussa, maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant Muntaga.
Mais nan nga def ba CNG jox la autorisation koo dóor mu dee nga suul ko?
Mais boo xewee lépp mën nga koo mën. Man damaa xew, maa saf réew mi. Ma Barke Serigne Saliou Mbacke, ku ma rey day perte.
Koo rey day perte.
Ci làmb ji dina man maa ko fi nar a njëkk a def. Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul la, barke yomal xiyam. Maa ngi sant sama doomu nday, kii sama xarit la, sama doomu nday la. Maa ngi koy sant bu baax, doomu nday.
John Kara.
Waaw, John Kara ak Dame Junior. Dame Junior day bëre dimanche, maa ngi koy ñaanal ndam. Di sant waa Géejawaay ñëpp di leen gërëm. Di sant Muntaga Mbaye Diagne Fallou. Di sant sama yaay. Lu ma mën moom la. Sama papa dafa teel a génn.
Moto nag.
Bal xaw moto dinaa ko sant, mais déggoo, maa ngi sant sama yaay. Di sant sama yaay bu baax. Man sama yaay laa am, barke Nabil Moustapha. Sama papa dafa teel a génn àdduna. Ay mag yu jigéen laa yor ak ay rakk yu jigéen. Dama leen war a jàppale. Réew mi jàppale leen ma, ma jàppale sama yaay. Barke alxuraan, aw ma ku dul moom, moom laa am.
Yàlla gudd fan.
Mais nan ma ko jàppaleel. Maa ngi sant suma mag yëpp di leen gërëm. Waaw, maa ngi sant Bamba. Bamba maa ngi koy sant, moo ma solo lii. Damaa ñëw ci tribunal bi.
Ah bi Bamba la ko mbuus.
Waaw.
Sol kilot ñu ni du dugg.
Ma sol kilo.
Doo mën a indee kilo ci tribunal.
Non, damaa ñëw sañse lu rafet, ñu ni ma kilo du fi dugg. Bamba ñëw waaxu ba dem këram jox ma njaxas bi.
Yow bii da laa jàpp sax.
Ci réew mi laa bokk.
Yaa xew.
Maay doomu réew mi.
Ko rey mu
Mais Eumeu Sène na ma may chance.
Bàyyi li ngay wax.
Eumeu Sène na ma may chance. Eumeu Sène may ma chance. Barxaama oto xamoon naa ni di nga ñëw da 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 der nga naan taas ma taas ta ta génn gis ma génn taas ma taas ta ta génn gis ma génn nga naan rabax gis taj ragi ta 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 gis taj gis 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 tara ta ta gis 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 jagi jar ta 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 tara ta ta gi jar ta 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 ta
Jabar Bébé Elton. Dégg naa yaay borom was bi, yaay was bu baax bi.
Waaw, wax dëgg fa yàlla.
Ah, dégg naa loo jaayut baaxul.
Waaw, maa ngi sant yàlla de. Li may jaay set na, sell na te nit ñi bëgg nañ ko.
Set geeg sell.
Neex na.
Waaw, set geeg sell.
Waaw, moo ci am importance.
Yaay jabaru Bébé Elton.
Déedéet, bébé Elton 9500 cere yi mu wax daf maa dawloo de.
9500.
Cere ak 8 hamburger.
Te dee ko Nga ne
Jégguma loolu lu ma.
Nee na moom 9500 cere lay lekk ak 8 hamburger lay reeree.
Te nee na ak xaaju gën waay libaru meew.
Moo ma jaaxal loolu, mënu ma koo engagé de, parce que man doomu baana baana laa, damay taaba taaba.
Kon lu ma xëy liggéey ko, bu guddee dinaa ko jox.
Nee na kum dóor nga dee da ngay perte.
Waaw, loolay problème. Man tamit damay bañ mu boole ma ci borom peel yu ndaw yi di ma suuli. Loolu de laay ragal. Waaw, yàgg na.
Ku bëgg was nu muy def?
Waaw, da ngay ñëw fii rek.
C'est grave, waxal sa numéro wala ñoo ko may.
78 630 06 29.
En face.
En face tribunal Pikine bi, Canada, rond point Canada, doomu baana baana bi. Waaw, damay jaay bouteille yu 1500, damay jaay par cas 100 francs la commencé ba loo bëgg rek am na.
Kon daal ku mos was bi xam ne tamata njabag bu loxoti bokk.
Am na café, am na lépp, am na, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Baana baana bi dama koo donn, moo tax dama ko nàmp.
Li dal Balla Gaye ci làmb la dal ci baana baana gi.
Serigne Fallou nee nañ doom ndayam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool.
Da ngaa judd fekk termos ci biir kër gi.
Waaw kay, damaa judd fekk sama yaay di yenu paanu salade di ripañ fii ci ñaay yi. Waa daan ma boot di jaar ba dex ba mu daan am dex. Di jaar fu ci yoon bu sew boobu. Foofu la sama yaay daan jaar di ma boot di dem di yenu paanu salade yi di dem di ko jaay.
Yow doon mu dëgër.
Waaw, jàng naa nag, sant Yàlla ba terminal.
Yàlla nañ la dégg fii dégg.
Damay doon baana.
Yàlla nañ la dégg fii dégg commerçant yi.
Allahumma amin, bak Cheikhul Khadim, kontaan naa.
Amal jàmm.
Merci.
La defar gratin.
Ndeysaan, ay waay.
Defal la ko, indi la ko.
Yaa baax, yaa gore, yaa baax, yaa gore.
Ndax bu nit ñi di woon alal rek wutal nit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jëmm ji ku baax la, Pape Sarr.
Ndeysaan.
Ku baax la.
Pape Sarr suma xarit la.
Yàqu yàqu Géejawaay, yàqoo Pikine.
Kii suma xarit la.
Kii zéro faute.
Nit ku dëggu la.
Kii
nit ku baax, nit ku am jom.
Tuubaa dafa xam àdduna.
Waaw, Pape Sarr nit ku baax la, nit ku am jom. Man li tax
demal drapeau mu jiitu sama kër. Waaw, ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di wax mbëri tamit nañ ko may chance. Ñi mu lim ñoo ñëpp dañoo war a bëre ak moom.
Billaahi.
Waaw, surtout mook Cheikh Niang tamit combat la.
Moo Djily Mbaye.
Combat la.
Combat la. Mais Cheikh Niang laa gën a bëgg, moo gën a neex a daan, dama koy rey ci
Cheikh Niang day dóore, am na neuf kaaw.
Déggoo li ma la.
Am na neuf kaaw.
Bu ma jëlee lay bàyyi dóore. Barki Nabil Moustapha, dinaa ko indil tarfatal ay ni maa ko ëpp doole, maa ko gën a nekk mbër, te incha Allah dinaa ko dóor ba mu dee, jël sama peel bu ndaw bi suul ko.